Caraxu, Caraxu, ñëwal.
Naka mu?
Maa ngi nii, sama xarit bi, soo nekk.
Maa ngi nii, yaa ngi lekk sa xaalis nag.
Lekkuma dara.
Ak sa teint.
Mais Noo ko gisee tey, Caraxu?
teint chocolat. Non, yaa ngi cool, yaa ngi cool, yaa ngi baax instant bi.
Baaxuma dara.
Instant bi moom yaa ngi baax. Mais nu mu tuddati?
Awus da doon brunch tey. Awus da doon brunch.
Tëjal, tëjal sa micro bi, ñu wax ci kaa bi. Caraxu, waxal.
Maa Eva dañ koo jekku mystiquement. Maa Eva nekkul ni Awa Balde génn cenc moo tax. Maa Eva démb la commencé cenc, démb la commencé naan sama cuukal bi day metti, sama famb yi.
Cenc Maeva bi jaaxal na ma torop. Maye mosu mel nii.
Dañ koo jekku mystiquement, mu bëgg a tourner coow li, bëgg koo xëpp Awa Balde. Maa Eva génn ci nga nekk, boo tàppatee waxal, man ma jox la ay mystique. Awa Balde ñi dañ koo xuuxal, awus dañ koo tiital. Xam nga ku yabal ay nit ñu ñëw sa biir kër en tant que jigéen, attaqué la, nangu sa jël sa téléphone, kooku mën na def leneen. Xam nga Awa Balde dafa xonet, dafa tiit, loolu dong la, nekkul dafa daw de, dafa tiit.
Dañoo yónni ay nit kër Awa Balde pour ñu nangu ay téléphone.
Awa Balde wax xanaa seetaanoo loolu. Awa Balde nee na gars yi dañoo ñëwal nit ay ci këram, ñu sàcc téléphone am. Mais ñoom ku nekk ci dëgg, loo yebalee nit awus ci kër jigéen muy sàcc ay téléphone? Léegi buñ fa reyoon Awa Balde nag, te nag passé gulan Awa Balde ci histoire bi, bu dee ñoom Aziz Ndiaye ko rey de, parce que ñoo fa yebaloon nit. Waaw, loolu nag bu ko Sénégal yi fàtte. Man procureur Ndoye, xuma procureur Ndoye, dañoo man enquête boobu nag loo ciy xaar, defal enquête ci loolu. Kan moo yebal Awa Balde këram nit kan la? Aziz Ndiaye la, moom ak Iliman Lam, ñoom ñaar dong ñoo fa mën a yebal nit, ah, parce que ñoom la amal problème. Léegi nag Awa Balde nag ci weer yi, at mi, at yi di ñëw, bu ci dee ñoom ñoo ko rey, ah, mu leer. Awa Balde nekkul dafa kii, dafa tiit, dafa ragal, parce que jigéen la, mais dafa tiit awus.
Man kay Parce que Awa démba àll bi mu doon waxee, genre ñëpp ñëw ànd ak moom, commentaire yëpp ànd ak moom, mu xëy changé, mel ne comme si du moom.
Awa Balde jigéen rek la.
Man loolu daf maa xaw a kii daal, daf maa xaw a déplané, xaw ma lu tax. Mais tamit jigéen jigéen rek la mën a doon. Nee na dañoo dugg këram, sàcc fa ñaari téléphone, xamoo leen sàcc ñi ñëwoon ci këram lan lañ ko wax, ndax xam dañ koo menacé wala dara.
Ah, kan moo dugg ci gàllem?
Man tey Awa Balde duma la ko nëbbut, naroon naa takku ba dëgër, tubaarikàlla masàllaa, génnee jikkoy Poutine bi, jàkkaarloog rox ci sida mu bàyyi la. Ma xëy gis nga koy baalu ak naan sa sœur la ak sa frère la. Ah, xamatuma la, xamatuma lu ma ci wax. Dëgg Yàlla, Sénégalais yi ba pare woon pour guerre bi, wax dëgg Yàlla. Awa Fall ambiance la woon.
Maa ngi ci suuf, damay reer te li may lekk daa saf kaan. Maa ngi lay tàpp teel wàccee ma.
Ah, nañ maandu vu que
Je suis sage à ma place, à ma place. Xeexu milliardaire yoonu pauvre nekk.
Kii lu tax du tëj gat, mënul tëj gatam gi mu noppi? Non, maye lii du xeexu milliardaire de, lii dafa ñëw ci toile bi, donc dañ ciy wax. Parce que Awa Balde bu fekkee dafa jot ay menaces, génnal nga taal sa live, nga def nii sa bët yi, ñu xam ne dañ laa menacé. Yaa ngi dégg? Wala bu fekkee dañ laa menacé, génnal nga sol yére bu rouge, ñu xam ne dañ laa menacé, parce que lii c'est pas normal.
Maa ngi wax ba tey, Awus génnal ci kaa bi, génnal ci kaa bi, Awus, Awus génnal ci kaa bi. Xam nga lan laay bañ? Mu taseeg Elimaan Laam ne ko hayyoo baaba mi yow nii maama baaba, baaba yaafam, baaba yaafam. Ay tukkulóor lañ ñett ko bandum lañ wax fu ñu jubewee doo ko fekk. Génnal ci kaa bi. Damay bañ mu gis Elimaan Laam ne ko hayyoo kaaw, kaaw mi yow ni maama kaaw ko kaaw, kaaw mi yow ni maama kaaw, hayyoo kaaw ba te bii gën a ne mën naa sax taasul Elimaan ne gale kaaw weli. Génnal ci coow li ak ñii baax na. Mën naa dajeek Aziz Ndiaye ne ko waa ñoo bokk Sëriñ Babacar Sy. Man ñi seen coow dootuma ci dugg.
Non, man de man Awa dama koo bëgg. Comprendre nga, man sama sœur la.
Man tamit dama koo bëgg.
Moo tax ba ma gisee muy jooy, man dama am lu ma nakari. Mais bébé Jinax, lan laay siif ak lan laay wax? Bëgg naa siif di, mais lan laay wax?
Aziz lay faral wala Awa Balde lay faral? Dama comprendre di.
Sa jekkaay lan la? Macha Allah, nga jekk rek. Lan la la jeeg di yabee yow? Sama xarit bi, lan la la jeeg di yabee? Lan la la jeeg di rabe? Eh, dama bëgg ngeen capturer li Awoush, lan la ko jeeg di yabee? Awoush, nga jongo ma, xoolal ma lii te couleur bi dalaa jàpp oh.
Lu ma jéeg di yabee, samay loxo set, yoruma loxo loxo. Maëva.
Oui.
Maëva.
Naam.
Xaaral ñu pause beauté bi. Wax.
Naam.
Problème Awa Balde bi daf maa metti, mais Awa tamit, est-ce que nekkul di ñu teg dil? Genre, est-ce que bëggul régler affaire bi d'une autre manière que réseaux sociaux yi? Xalaatoo loolu?
Awoush.
Parce que Awa, elle est intelligente.
Awoush, déglu ma, man sama xarit nga, duma la dugal tey ci la nga xam ne danga ci am defet. Maa ko dégg, nee na pare na ci coow li, bàyyi na ko avocat yi. Loo ciy wax?
Ah, loolu la de. Man de tey takku woon naa ba dëgër pour génn guerre, wax fa dëgg neex Yàlla, ndax Awa man loo dugg dama ciy dugg. Awa Balde, man foo deewee man naan fay comprimé. Tubaarikàlla, jàppaleel Awa. Awa sa tooma. Awa nee na geratu lu ñuy guerre. Awa génn na di baalu ak rob si sida lu ñuy guerre. Ñun tey kii contingent bi yëpp takku woon nañ ba dëgër pour guerre. Tubaarikàlla, man moom nee naa dañ koo tooñ moom. Wax dëgg Yàlla.
Balaa ngay joxe Signal démb, balaa ngay joxe signal laa wax armée bi nañ jóg. Armée bi yëpp takku ba dëgër, maa caraxu fu ne bal yi dafa jógee di dem, bal yi fu ne lañu xoolal, dañoo tudd kaa, dañoo wax a wax ak waa.
Tonton Momar, ñëwal nga jàppale ñu ci cas bii. Cas bii wóolootuma ci Maëva, parce que Maëva mi day cenc, kii dafa bipolaire, yaa ngi dégg? Parce que munoo ànd ak Awa démb xëy cenc ba mel na du yow.
Waa na Momar yéeg, na tonton Momar yéeg.
Tonton Momar, defal demande nga yéeg nga wax ma cas bi loo ci
Waa léegi tonton Momar, tonton Momar moom jàng na. Su ma ko waxee lii Awa Balde wax, moom dina ma àtte. Bàyyi naa coow li ak samay avocat.
Ah, dama mujjee jommi ci cas bi, wax fa dëgg neex Yàlla. Lii doo sax comprendre. Awa Balde, Sénégal njaay yëpp yow la na àndal démb. Ñëpp nee nañ Awa dañ ko nax, Awa lii, Awa lee. Tonton Momar def na demande. Tubaari kàlla, suñu intellectuel au niveau bi, yow loo analyser moo gën loo analyser wu. Tubaari kàlla, foo jaar yoon la. Tonton Momar siifal.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu ma Eva, sama rakk ji, Awoush di suma jarbaat.
Ñoo ngi lay fay.
Di leen kontaanee, di leen béggee.
Waaw Momar, maa ngi lay ziar. Ci loo nekk?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Mais gis nga, yaa war a wax rek bu mu la tax a wax loo xamut. Te Awoush, Awa Balde ku ko jàppale di nga am gàcce. Lii kay man Njaay mi man maa la ko wax, ndax dëgg du rombi nopp, te dëgg bi ñëpp teg nañ ci seen bët. Te boo ku ko jàppale dinañ la boole ci rang wu ñi nga xamante ni àtte wuñu dëgg. Xam nga lan moo tax këyit di ñu war a dajale yëpp, procédure jënd kër yëpp dafa tege, transaction xaalis bi yëpp dafa tege, leer ci bëtu nit ñi, signature Awa Balde nangu ne lii nii la, mu signé ko ci kanamu yoon, du am dëgg. Prescription bi nga xamante ni génn na, délit bi 3 ans la woon, moom toog na après 7 ans doog a def li nga xamante ni nii moom mooy plainte bi. Yoon du ko atte, amut preuve, ba muy dem tàggoowul, waxut ak ñam war a waxal, yor na xaalisam, yor na ay terrain wam, def na ay proposition, yónni na ay nit ñu jëli xaalis, lépp nekk ay preuve. Démb ba mu génnee, génnam bu njëkk ba daf ne fii ak 3 mois la ñuy dem taxaw. Démb ba mu génnee, waroon nañu xamal nañu matul 3 mois, mais prescription dafa génn, tribunal correctionnel wane ne lii duñ ko àtte ndax délai bi passé na. Avocat bi xamul woon ne affaire bi bu rombee 3 ans mënatuñ koo àtte ci loi Sénégal, constitution bi. Avocat bi tax wax ko ko. Xanaa avocat lu mu jàngadi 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 xam ne délit 3 ans la yem, bu ko rombee dootuñ ko àtte. Crime 10 ans la.
Lan lañ ñuy nëbb? Prescription bi, bu dul woon Zeyna Bamba, kenn du ko yëg. Démb bi Awa génne, da doon wax waxi xaru, da doon victimiser wu. Nit ñëpp àndandoo yërëm ko, jigéen la, jigéen la, jigéen la. Mais Awa moom moo bind, moo signé, moo encaissé, def décharge, ñëw laajaat après 50 millions yi, ñëw laajaat yeneen. Bi mu defee décharge du 50 millions yi, dafa ñëw laajaat yeneen 1 million 700 pour def li nga xamante ni nii moom mooy changer tur bi. Kon buñ ko yóbboo ci wàllu justice, mënula am ndam. Buñ ko yóbboo ci wàllu këyit, Awa amut preuve, contrat verbal la yor, ke yor ay këyit yoo xamante ni commencé ko ci bàyyi topp procédure jëndum kër. Génneel ñu, génneel ñu ba génneel ñu këyit goo xamante ni moom lañ jëndee woon kër ga, topp lépp. Kon Aziz Ndiaye moo nekk ci dëgg. Awa Balde moom moo ko signé. Awa Balde am na lum ñu waxul ci biir dossier bi lu dul victimisé wu. Dëgg nag du rombi nopp. Seen nijaay nag lii la ci wax, position bi la ci am. Awa du gagné procès tey, du jot ci kër gi te du am lenn luñ ko yokkal. Mais ma kontaan ci El Hadj Ndiaye, di ko santaat bu baax, di ko gërëm, ndax nee na moroomu doomam la. El Hadj Ndiaye.
Waaw.
Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye, dama juum. Xam nga man aw xam da aw gi xam na ne Aziz Ndiaye laay wax de, waaye noo def mu ruube ma.
Noo def mu ruube
Ma koy sant bu
Waaw. Momar.
Noo def mu door ma ay xeer.
Momar, yaa may dégg?
Waaw.
Momar.
Waaw.
Neel sa jarbaat na génn ci lii, du ci am ndam. Billaahi du ci am ndam, na ci génn.
Non, man de Awa laay topp, Awa laay topp de. Awa ba il se repose. Awa seul, amul leneen ki Rasulaay.
Xam nga man dama démocrate. Dama démocrate ba nga xamante ni nii man même nit ki sax su demee taxaw ci beneen camp, man dama ko koy nangul.
Dëgg la.
Mën naa échanger teg moom idée, mais tamit li ma gëm man dama ko koy wax. Comme Awus ni mu toogee ne moom lay topp loolu la.
Mais tonton Momar, Dogguma la de, Yàlla bu la dee dog. Dama bëgg juste genre wax la benn affaire, nga tontu ma si en tant que nit ku am xam-xam, comprendre nga? Parce que man wóolu naa la ci genre question réponse. Par exemple, Awa Balde tey, Aziz Ndiaye góoram la woon, Elimane Lam góoram la woon. Parce que man bu ma dégloo ay waxu Awa Balde bu baax a baax, dafa jël ay papier wam, xaw ma ndax moom moom kër gi wala jëkkëram procuration, loolu seen vie privée la ñoom. Mais amoon na daal kër gi nga xamante ne daf ko doon jaay, mu wóolu ci Aziz Ndiaye, xam ne Aziz yor na xaalis te peut-être mën na jënd terrain bi. Mu dem ba ci bureau Aziz Ndiaye, proposé ko terrain bi. Aziz ne ko ñaata? Mu ne ko 400 millions. Awa Balde ne ko 400 millions, d'accord. Léegi Aziz mu ne dañ ay góoram dañ koo nax, ne ko léegi d'accord nañ ci 400 millions yi pour terrain bi, mais dañuy déclarer ci papier yi nekk 50 millions lañ ko jëndee pour bañ a fay impôt bu bëri. Léegi ñoom ci suuf 400 millions la ñu waxante, mais ci papier yi 50 millions la ñu waxante. Loolu moo tax Awa instant bi munu cee am ndam en fait. Yow loolu analyse version boobu noonu, loo ci xalaat, Momar? Parce que tey jii nii yow man Momar bu ma doon jaay sama terrain, ñëw gis la yow ne la: "Ah tonton Momar, dama am sama terrain bu may jaay." Ñun ñëpp xam nañ ne que état yi dañuy jël pourcentage bu bëri, dañ lay dagg impôt, dagg la taxe, dagg la leneen ak leneen ak leneen. Léegi Awa Balde noonu la amee confiance ci Aziz Ndiaye ak Elimane Lam, vu que ay nitu kàddu lañ te ay kilifa lañ ci Sénégal, yaakaarul woon jamais ni que ñooñu dinañ ko naxee nenn ni. Comprendre nga? Ñooñu ne ko dañ lay fay 400 millions. Mais ci suuf, mais ci papier yi 50 millions la exactement.
Ok, d'accord. Léegi li ma lay mën a tontu ci loolu mooy bu fekkee ne loolu am na ba tey, Awa moom moo fautif. Bu dee loolu am na, bu dee am na sax, du am ndam. En matière de business, il n'y a pas de tolérance.
Exactement.
Tolérance zéro. Contrat verbal kanamu justice amul crédibilité. Këyit moom moo am crédibilité. Business amul góor ak jigéen. Business, tu achètes pour gagner. Alors ils ont, ñoom jënd nañ kër gi, À 11 millions, jaayee nañ ko 50 millions. Kon am nañu bénéfice ñoom rek 39 millions. Jëkkëram 11 millions la ko jëndee, bu ko jaayee 50 millions, moom am na ci bénéfice boobu noonu. Te 2011 ak 2008 ak 2011, defe naa ne déggal, 2011 la ko jëndee loolu, 2018 nga jaayee ko 50 millions, am bénéfice su 39 millions. Kon defe naa ne mënoo jëndee 11 millions, même pas at yu bari, terrain bi mën fee màgg ba nga war ko mën a jaayee 400 millions. C'est pas logique.
Waa léegi nag man dinaa siif.
Pour problème
Momar, nuyu naa la. Momar, nuyu naa la.
Pour problème kër gi, moom moo ko moom wala moomu ko. Aziz Ndiaye nee na Awa Balde du leen mës a génneel këyit goo xamante ne nii day wane ne moom moom kër gi. Moomul kër gi, Moomaanul kër gi.
Dégg naa.
Faaw ma siif awa kii, faaw ma siif.
Defe naa ne loolu defe naa ne dara gënu ko leer. Alors xaaral ma bàyyi Boy Medina, daa mel ne dafa bëgg a sànneeku.
Waaw, booy ñëwal.
Mais sa question bi pertinente na trop, ndeysaan.
Voilà. Mais ana Awa?
Après dinañ ci gën a wax, nañ bàyyi Boy Medina mu wax.
Waa léegi.
Non Momar, balaa, attends, balaa Boy Medina di ñëw, dama bëgg a wax li Awoush. Awoush kii dañ ko jaarale ci ay sentiment, love, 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 dañ koo nax. Non, dëgg laay wax, mais tey di ma dégg, xaaral ma wax la Awoush, déglu ma fii. Gis nga abus de confiance lañ def, dëgg la, mais tey Awa Balde dafa génn ne moom bàyyi na coow li, nee na jox na coow li avocat wam yi. Loolu la wax, moo tax ñun ñi génn ci coow li. Tonton Momar, tonton Momar, ngir Yàlla tijji sa micro rek nga laaj ma nit kuy coow nga koy dimbali, mu ne la jox na ko avocat bi, yow looy def?
Non, mën nañ ko menacer, Maëva, mën nañ ko menacer parce que Awa jigéen la te elle est seule au Sénégal.
Doo maandu.
Amu fi yaay, amu fi papa, amu fi jëkkër, amu fi dara.
Xam nga, soo gisee, il y a beaucoup de non-dits. Boo gisee sax ba ci téléphone am biñ naan dañ koo ñëw jël ko. Maanaam téléphone boobu, c'est l'iPhone. Awoush Kitty doo ngaaka. Yow xam nga ne 50 iPhone boo ko jëndoon ci jour bi, ñu sàccandoo 50 iPhone yëpp, nga dugal sa iCloud, iPhone boo dugal sa iCloud, bu ñu ko sàccee, boo jëndee beneen, données yëpp wàccaat ci sa téléphone. Dafa am ay business yoo xam ne ay documents yoo xam ne ni mënta nekk ci téléphone. Même bu nekkee ci téléphone, war nga yor ay documents yoo xam ne da nga koy réserver, am foo ko teg.
Momar.
Kon téléphone bu ñu sàccoon 1000 téléphone am, bu soxlawaatee li nekk ci biir. Booy Medina, may ñu ñu yeggali, waaye li ñuy wax da ñuy dagg ba pare te doo mooy loolu. May ñu tuuti rek.
Booy
Ñu daaneel ci téléphone bi, dama ne.
Momar daaneel, après nga jël.
Voilà, téléphone boobu noonu, ñëpp xam nañ ne téléphone iCloud bi ci nekk, buñ la sàccee 50 iPhone par jour, nga jël sa données personnelles yëpp def ko ci 50 téléphones yi, nga dem jëndaat benn iPhone, même bu dee iPhone 4 wala iPhone 5 wala iPhone 6, boo dugalaatee sa iCloud ak sa mot de passe, li nekkoon ci synchronisation bi yëpp day wàccaat ci sa téléphone. Kon il faut être sérieux. Ay dañoo jël sama téléphone, li ci nekkoon ci ay preuve moom moo ci nekkatul. C'est du n'importe quoi. Nous sommes en 2026, les choses sont moo ngi noonu daal.
Mais tonton Momar, même téléphone Samsung yi dafa am kii nan ñoom nan la ñuy woowee seen bos tamit. Samsung yi dafa mel ni ñoom tamit am nañu loolu, boo ko defaatee sa téléphone léppay wàccaat.
Am na jumelle, am na jumelle, am na système. Am na système mu synchronisation, day wàccaat ci téléphone bi yëpp. Lépp lépp.
Xaw ma Samsung, mais iPhone moom dara, benn document du la réer, wax dëgg Yàlla. Man sama ay iCloud depuis 2000 xaw ma ñaata nangam, saa yu ma jëndee téléphone dama ko ciy def.
Awus muñ na. Awus muñ na, Awus muñ na, Awus muñ na. Bés bi lañ doon xaar. Awus reena, Awus léegi mu ceeñ.
Mais nag dinaa wax rek, dinaa wax, man maay Eva rek moo mën a dog ma noppi, keneen du ma dog ma noppi.
Yow munoo bàyyi sama tur bi yow.
Voilà, waa léegi dafa am benn affaire bu am ba gars yi lu ñu bàyyiwul xel. Mais ana Awa Balde? Parce que Awa Balde moom dafa woo waa TikTok bi. Awa Balde dafa perte tribunal, taal TikTok am di ñu woo ñun. Mais ñun tamit ñi ko war a défendre, dafa am yenn question yu ñu ko war a poser pour gën a mën a xam fan la ñuy taxaw. Awa waruñoo réer ba pare di woo ay ñu siiw ñoo xamante si ni mosuñoo taal live. Parce que dafa am loo xamante si ni faaw ñu waxtaane ko. Awa.
Waa lii la la ni yow.
Awa Balde.
Yéen a may.
Non, Awa moom nii lay def.
Awoush, lu xew?
Awa Balde.
Ko ne di ñëwaat.
Day coupé.
Ñëwaat.
Mais ki la gën a jox ma.
Ñëwaat na heureusement, li mënul nekk aw.
Mais Awoush Kitty daa xees dëgg de. Awoush Kitty ñuuloo, ñëw ñuuloo. Yow affaire bi ne crise nga leer nañi kat ndeyam leen, mais maa jooy. Eh Awa Balde, bu ñu fontoo nag, Awa Balde, ñun mënuñoo xëy di la taxawal ba pare. Xoolal, xoolal, ñun ñu am, ñun ñu lay défendre dafa am loo xamante si nii. Xoolal, ñu ngi si jëm. Xanaa xamuloo ne tubaab bi bu wàccee Sénégal, Aziz Ndiaye day ñàkk aw.
Kii Awoush, kii dalay tardé si sa live. Wàccel kii, wàccel kii.
Non, xaaral nga ko déglu rek.
Awoush Kitty.
Waaw.
Awa Balde dafa jaay kër gu mu moomul.
Mais non, xoolal, du question de kër gi moo ko moom wala moomu ko de. Jëkkëram moo ko jox kayit yi ne ko jaayal ma.
Mais damaa dégg ci ay waxu nit ñi nee nan jëkkër ji bëggatul gis Awa Balde ndax këram gi mu joxe. Mais kan moo defar procuration boobu noonu? Est-ce que Aziz Ndiaye, est-ce que damaa dégg ci waxu nit ñi jëkkër ji bëggatul gis Awa Balde parce que dafa jaay alalam. Kon procuration bi, kan moo ko joxe? Procuration, ki ko joxe mooy ki signé.
Mais Aziz Ndiaye doful bañ koy indil faux procuration muy jënd terrain.
Loolu du dëgg, jëkkër jee defar
Loolu c'est pas cohérent. Jëkkër ji si boppam moo defar procuration.
Attention.
Awus, Awus.
Attention.
Ma wàcce kii Mario, bàyyil di wax ay nonsense. Li ngay wax ni Awa Balde waxu ko, déggoo ko fenn. Ba pare yaa ngi ne Awa Balde dafa woote. Awa Balde woowul kenn kaay jàppale ma. Nañuy wax, maanaam nañuy wax logique quoi. Booy wax da ngay wax lu normal. Awa Balde amul fenn Amul dagg-dagg boo mënee indi ñu ne Awa Balde nee na jëkkër ji nangam, loolu amul.
man bàyyi ma, man bàyyi ma. Léegi
Ci live bi Awa Balde woowul kenn. Kon
Naa Awoush na ko wàcce, bu ko wàccewu day yàq débat bi.
Wax loolu
Day wàcc yàq débat bi. Wàcceel kii, kii day yàq débat
Maanaam booy wax da ngay wax lu kii quoi, parce que tamit mooy loolu daal vraiment.
Kii day fekk
Non, booy Medina, loolu moom mënul nekk. Xoolal procuration bi, bel et bien jëkkëru Awa Balde moo ko def. Bu ko meree xaalis, loolu ñoom la concerné, waaye procuration bi ci boppam moom moo ko def.
Nee na Awa Balde mënutul gis ay doomam ndax kër Ndax alal bi dem.
Parce que Aziz déglu ma. Déglu ma. Waa, déglu ma. Parce que Aziz Ndiaye, déglu ma rek, parce que Aziz Ndiaye du dof, du nit koo xamante ne jàngul, xaalisam bi foru ko te wittu ko ci ay garab. Yaa ngi dégg, daf koo ñafe sonn bay bëgg a dee. Ko xam Aziz Ndiaye
Waa léegi may ma leeralal ko ci doomu Awa Balde bi. Tëjal sa micro.
Awa Balde bi mu njëkkee ñëw di ko présenté kër.
Tëjal sa micro, ma leeralal doomu Awa Balde. Képp ku la wax Awa Balde mutu mu mënatul gis doomam, waxul dëgg.
Micro Bàyyi leen ma développé ba pare.
Xaaral mu développé Maye ba léegi booy Medina développé.
Defaatal demande, booy Medina. Awoush, Awoush, képp ku la wax ni ba Awa Balde mënatul gis doomam, waxul dëgg. Loolu amul, c'est pas vrai. Awa Balde heure bu bëggee gis doomam da koy gis. Loolu du dëgg.
Moom doom ji fu mu nekk? Ana doom ji?
Doom jaa ngi France. Loolu du dëgg de, loolu du dëgg. Xaw ma kan moo leen ko wax, waaye loolu du dëgg. Man source yu leer naññ laa am. Képp ku la ko wax waxul dëgg. Awa Balde saa yu bëggee gis doomam da koy gis. Génn leen ci li ngeen nekk.
Dafa am ñu ne Awa Balde mënatul gis doom ji.
Ñun dañuy décortiquer, ñun dañuy décortiquer.
Waa, décortiquer, ñu ngi lay déglu, waxal.
Dafa am ñu ni Awa Balde alalam bi dem, jëkkër ji xolal mënatul ci moom dara ndax alal ji dem. Mais ki nga xamante si ni alal ji dafa dem ba pare, mais est-ce que kooku moo def pour que Aziz Ndiaye moo taxaw ne Awa Balde bi mu njëkkee ñëw dafa indi kër goo xamante si ne bëgg ma koo jaay te turam nekku ci, ba mu yàgg mu dem ñëwaat indi foofu. Aziz Ndiaye sax dafa sàcc film bi. Man pour man Aziz Ndiaye sax moo ko jàppale ki defal procuration bi, parce que nee na Awa Balde jëkkër ji da koo mere, c'est parce que alalam jim jaay.
Waa, doo wax nank, ñu ngi lay dégg di.
Mais sénégalais, est-ce que ñuy dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax, waxal nank rek.
Tubaab bi bu wàccee Sénégal, xoolal, xoolal, fii lay terminer, fii lay terminer de sama dernière parole. Tubaab bi gis nga bu wàccee Sénégal tubaab bi gis nga bu wàccee Sénégal, tubaab bi bu wàccee Sénégal.
Te woo sa follower yi de, kii
Am nga ku ma bindal ci commentaire yi, nee na ma Awoush yaa njaboot.
Aziz Ndiaye day ñàkk Xoolal, tubaab bi bu wàccee Sénégal, Aziz Ndiaye day ñàkk kër gi, Awa Balde
Mais tubaab baa ngi Sénégal wala tubaab baa ngi Sénégal?
Tubaab bi bu ko bu soxlaa li gars yi li ma man li ma analyser man ba tey ko man sama biir bopp, tubaab bi bu soxlaatee këram, bu fekkee procuration boobu moom signé ko, procuration bi Aziz Ndiaye di wax ni Awa Balde après la ko la ñëw, parce que Awa Balde bi muy njëkk a egsi ci Aziz Ndiaye dafa indi kër goo xamante ni turam nekku ci. Aziz Ndiaye da ko Man kër gu sa tur nekkul du ma ko jënd. Nee na foofu Aziz Ndiaye dafa sàcc film bi nag. Nee na après ci la dem ñëwaat doog maa indil kër gu procuration bi. Mais man damaa dégg ci waxu nit ñi nee nan alal ji dem, Awa Baldé sax mënutul gis doomam parce que jëkkër ji da ko mere ci alalam ji dem mais.
Dëgg loolu amul, waxoo dëgg.
Mais
Waxoo dëgg, waxoo dëgg, loolu amul, waxoo dëgg. Waxoo dëgg.
Da ngay déglu dëgg rek après pour def bàyyi ma daaneel.
Mario,
Mario, tëjee sa micro. Waa baax na, tëjee sa micro, dégg nañ la.
Non, damay daaneel, damay daaneel, damay daaneel.
Waa daaneel, daaneel.
Léegi mais ku Aziz Ndiaye nee na Awa Baldé bi muy doog a ñëw indiwul kër gu nekk ci turam. Cat dugg na ci. Bàyyi ma dem sax, damaa jàpp sama xarit bee may woo.
Très bien, xarit bi ko woo, jërëjëf. Li xew ñëwal. Xarit bi woo Mario, jërëjëf.
Ziar naa la yéen ñëpp, ziar naa la yéen.
Delloo ziar bu wér, mon frère.
Ziar kii nii Awa Balde, qu'on se dise la vérité. Gis nga, dëgg day metti rek, waaye dëgg rek la mën a doon. Aziz Ndiaye génneel nañu kër boo xam ne en 2011. Man du ma wax ay cadre, du ma génn en dehors. Comme moom justice la bëgg, dañ koy wax ab yoon lu tax mënatul am justice, dañ ko koy wax mu dégg ko. Quant à mu gëm ñu wala mu ñàkk ñoo gëm, mais loolu moom la. Délai de prescription bi aussi mënatul am 10 ans parce que du crime, moom deful crime. Liñ ko def affaire pénale la, donc délai de prescription bi 3 ans la yem. Léegi lan mooy problème bi? Yow kër gi nee ngeen en 2011, en 2011 on l'a acheté, déedéet, en 2000, waaw, en 2000, 2011 on l'a acheté à 11 millions. Aziz Ndiaye loolu la wax. En 2018 ñu jaay ko 50 millions. Loolu c'est raisonnable. Awa, nañu waxante dëgg, loolu c'est raisonnable. Investissement buñ ci def, ça te regarde pas. Kër gi lu fa poussé, ça te regarde pas. Nañ jël Jaxaay, Jaxaay, Jaxaay en 2018, Jaxaay jamono bi ñu koy jaay, jamono bu muy doog a ñëw, je pense que kër yi ñu ngi ko doon joxee 10 millions. Mais tey Jaxaay boo fa demee mënutoo fa am kër 10 millions. Donc loolu investissement la day.
Pour yéen ñi may laaj ongle capture leen pour teint noir yi, capture leen. Ñëwal Boy Medina ci li xew.
Léegi kër gi loolu c'est raisonnable, prix boobu noonu c'est raisonnable. Mais Awa Balde bu toogee ba deux, man waxuma lu ñu waxtaan ay da nga ma waroon jox lii, loolu en juridiquement ça tient pas. Bu nekkee juridiquement ça tient pas, mais boo andee gore ak confiance, waa loolu mën nga ko fa dugal. Aziz Ndiaye daa waroon gore, c'est effectivement. Awa dafa waroon, dañ ko nax, c'est loolu defe ne. Mais juridiquement, comme moom lu muy yuuxu naan justice laa bëgg, justice laa bëgg, te justice da koo jox lépp, mais moom joxul justice loo xam ne war na mën a téye Aziz Ndiaye. Léegi kër gi nga toog 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 ba 2026, Awa bàyyi ba 2025 ci lay doog a porter plainte. Déjà délai de prescription bi jeex na. Yow si ngay doog a porter plainte pour yoon joxaat la sa kër. Ok, pôle financier ne la amul benn problème, la nga bëgg mu ne justice. Gars yi jël dossier bi yóbbu ko DIC, DIC déglu ko, déglu Aziz Ndiaye. Mais moom Awa Balde ba léegi ci ay wax rek, procès verbal yëpp doo dégg Awa Balde nous a fourni des preuves. Enquêteurs yi amul fenn fu ñu ko bind. Léegi Aziz Ndiaye moom bi ñu ko laajtee dafa joxe preuve yëpp ne kii moo ma defal décharge yii nii. Enquêtrice bi boo dégloo moom lay naan Elimane Laye bi ñu demee DIC dafa doon yuuxu. Loolu Elimane Lam dañ ko laajte ci procès verbal bi. Procès verbal bi c'est 18 12 42 tiret DIC BF tiret BF 25 novembre 2025. Loolu mooy procès verbal bi.
Eh waay, yaa jàpp procès verbal bi noonu.
Voilà, bu muy wax Elimane Ndiaye, léegi Elimane Ndiaye dañ ko laajte mu ne transaction bi sama yoon nekku ci. Ok, Aziz si la Awa Balde nag naan dig li fa xew, dig li fa xew, loolu lay expliquer. Elimane dañ ko laaj mu ne sama yoon nekku ci. Donc loolu enquêteur bi jëlaat dossier bi yóbbuwaat ko pôle financier. Les pôle financier bu mu xoolee xam ne ni lii mënu ko ci topp, mu jël dossier bi classé ko sans suite. Mooy fii amul dara loo xam ne mën naa ci topp Aziz Ndiaye.
Commentaire yi nee nañ Awa dañ ko dóor de, nee nañ ko dañ ko dóor de.
Waaw, mais xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek. Buñ pare, xam nga dóor bi yëpp nekkul juridiquement. Dóor bi nekkul ci, bu nekkee ci kayit dóoruñu ko, légal na. Léegi dóor bi mën nañ ko jël yóbbu ko ci ay wax, ay kaddu, da nga maa war ci kaddu, da nga maa war lii, da nga maa waroon def lii nii. Ok, ñu jóge foofu noonu mu dem saisir chambre correctionnelle de Dakar. Léegi bu ñu demee foofu noonu, juge bi da koo laajte, mais procès verbal yi ba léegi gisuñu fenn fu ñu bind Awa Balde nous a fourni des preuves au juge.
Amul fenn fu Awa Balde génnee benn këyit naan lii ak lii ak lii, wala mu génnee ay décharge. Mais Aziz Ndiaye, bi ñu ko laajtee, moom dafa génnee li ñu ko laaj yëpp. Est-ce que comprendre ba Aziz Ndiaye démb moom ci ay waxam?
Xam nga lu tax Aziz am preuve yi mu génnee te Awa amul preuve? Doguma la de. Xam nga lu tax? Awa Balde boobu ba léegi yaa ngi ne lan moo tax porté wul plainte. Awa dafa bëggoon régler affaire yi à l'amiable, parce que xam na ne bu demee yoon du ci am ndam, parce que li ñu waxante en tant que nit ak góoram ci suuf lañ ko waxante, te 400 millions yi ci suuf la, mais 50 millions yi moo affiché wu ci kaw. Awa dafa dem ba sonn, moo tax mu dem justice. Mais bu amoon lu ko gënal dëggantaan, xaaral, bu amoon lu ko gënal dëggantaan du dem justice, parce que xam na ne même bu demee justice day sonn rek, mais du am ndam, parce que preuve yëpp 50 millions moo ci nekk, chèque yi jox nañ ko ko, lépp jox nañ ko ko. Leneen li ci des ci suuf la, entre góor, entre jigéen ak góoram.
Voilà, léegi léegi
Parce que aw kii góoram la woon, loolu kese la, du leneen.
Voilà, léegi Awus, dama lay andi
Abus de confiance lañ ko def.
Waaw, léegi dama lay andi benn proverbe: en matière de business, y a pas de frère ni de sœur.
Mais c'est pas tout le monde qui comprend ça.
Voilà, léegi nag foofu lañ ko naxee moom, foofu la bu nekkee dëgg rek neex Yàlla, gars yi dañ ko nax ci ay kaddu, dañ ko nax sans ci papier.
Exact.
Léegi nag justice moom, justice bu muy wax, gis nga justice boobu muy wax, moom mënul am justice. Maanaam ñun loolu lañ ko bëgg a wax, mënul am justice. Maanaam bu demee fii ba tribunal à la et tribunal, tous les tribunaux, gars yi mënuñu ko jot justice parce que dañ koy laaj ci preuve, mais amul
Xam nga lan la tamit, lan moo tax Awa Balde amoon confiance ci Aziz Ndiaye? Aziz Ndiaye, ku ne xam na ne dafa siiw Sénégal. Iliman Lam, ku ne xam na ne dafa siiw Sénégal. Doo masa xalaat ni que ñii mën nañ la wax lii midi 5, midi 10, ñu taxaw ne mosuñu laa wax loolu. Awa Balde mosul xalaat loolu ci boppam en fait, moo tax mu gëm leen, am confiance.
Et en plus, Awoush, wax ji dafa am leneen lu ci lalu ci biir. Nekkul woon confiance, am na leneen li ci lalu, parce que Awa Balde am na ku mu doon bugguma jaar ci tur bi. Léegi nag loolu yëpp da ciy joué.
Maay ba, xoolal, maay ba, bul dugg foofu, bul duggee foofu rek day doon.
Non, dama lay wax rek, loolu yëpp daf fay joué parce que dañ ko jaar ci ay sentiment aussi, parce que moom wax na ko. Moom wax na ko, nee na dañ ko jaar ci ay sentiment. Mais caraxu xoolal, taxawal caraxu, ku nekk am na droit wax lu ko neex, bàyyi leen ma ma wax. Waaw, moom dafa ne dañ ko jaar ci ay sentiment, am naa droit wax loolu, bàyyi leen ma ma développé. Waaw, bàyyi leen ma ma développé rek, après yéen ngeen wax, après yéen ngeen wax seen xalaat. Kii di wax kan la? Kii kan la yéen?
Bul dugg foofu, jàpp ci.
Non, maay ba, bàyyi foofu mu sedd, maay ba.
Waaw, dinaa bàyyi foofu mu sedd, mais dinaa yéen tamit arrêté leen li nit ki suy wax. Yéen boo leen di wax, kenn du leen wax bàyyi leen mu sedd, bàyyi leen ma développé cas bi, bàyyi leen ma ma wax lan la.
Kon développé, kon waxal.
Eliman Lam ak Awa Balde, Awa Balde, Eliman Lam papa la ko doon woowee Awoush. Yaa ngi dégg, bañ na ko, wax na ko ko, nee na ko suñ may takkaat yow yaa may maye. Kon xam nga loolu sentiment la. Loolu du sentiment wala du nekkul sentiment? Ma wax sentiment rek ngeen jëlee fa ne doo leen ma bàyyi ma développé.
Waxal rek, waxal yow.
Loolu rek benn point la, loolu rek benn point la. Ci ay sentiment lañ ko jaarale, ci ay sentiment la kay, dañ koo nax, abus de confiance lañ ko def. Lii mooy dëgg. Dañoo waxante 400 millions, ñu ne ko si kayit bi 50 nga ñu jox, après le reste ñu jox la ko liquide, joxuñu ko xaalisam. Lii mooy dëgg, lii la. Waaye man coow li lu tax ma génn ci Awa Balde laa dégg tey suba nee na bàyyi na lépp ci ay avocat wu man tamit ma génn ci nañ waxante dëgg. Coow boo ci dugg day fekk borom coow li bëgg nga dugg ci.
Maëva.
Foofu, Maëva.
Maëva.
Maëva, foofu tu as parfaitement raison.
Ah, Awoush maa ngi lay nuyu.
Maa leen di fay Waxante leen par benn benn
Mais dafa am lu ma ci bëgg a yokk. Li ma ci bëgg a yokk mooy, li ma ci bëgg a yokk mooy man je préfère m'abstenir. M'abstenir ci ban côté? Mooy affaire u jënd ak jaay la ñuy wax foofu. Loolu noonu man foofu laay yem. J'entre pas dans les détails, du ma dugg ci famille, du ma dugg ci ay doomam, da koy gis ak du ko gis. Mais ce qui est sûr et certain mooy perte na combat bi dès le début. Dootul gisati këyitu kër, kër ga dootu fa amati accès, te du jotati xaalis. Te bu continuer dina am problème beneen bu bokkul ak problème mu kër, ndax il est en train, fi ñu toll nii ñu ngi commencé di diffamer ñi nga xamante ni ñoom ñooy Aziz Ndiaye, ñu ngi commencé di leen outrager, ñu ngi commencé di leen injurier. Na fàtte li, tourner la page, avancé, nekk ci leneen loo xam te ni mënoo cee am dang da nga koy teel a dakkal. Loolu laa ci bëggoon a wax. Bu fekkee mu ngi ci live bi di ñu dégg, elle n'a qu'à tourner cette page là, mu focus.
Momar mi ngi lay dégg, waaw, mi ngi lay dégg.
Nekk ci leneen.
Voilà, man loolu laa koy conseillé.
Maa ngi nuyoo bu baax di leen ziar.
Munu ci am ndam. Kon maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Awus, am leen jàmm ju bëree bëri. Bonne soirée, passez une excellente soirée, jërë ngeen jëf.
Maeva.
Ñëwal waaw.
Awus kii ko may ma ma yokk si rek, damay dem jàpp si, damay wàcc.
Ok.
May ma yokk si rek, merci beaucoup, je m'excuse encore. Awus, man dama koy ñaan, man dama koy ñaan. Démb maa ngi ko doon wax ci live bu Caro, maa ngi ko koy wax: Awa Balde, jarul ngay dagg sa benn billet di yàqal sa bopp ne da ngay dem toogi Europe, ne da ngay liveal ñam Aziz Ndiaye, jaru ko. Comme wu jooy nga keroog démb, jooy nga ba ne da nga leen di bàyyi ak Yàlla, bàyyil noonu mu sedd, nga dem bàyyi leen ak Yàlla. Bu fekkee Yàlla gis na ne li ngeen waxaale, Yàlla dina la fayaat lépp. Bu nekkee dëgg yaa ko am ci wax jooju noonu, Yàlla dina. Mais jarul nga ne da ngay bàyyi Sénégal daw Europe, ngay dem foofu ay plainte di la xaaraat Sénégal, ngay ñëw ñu lay yóbbu prison, jaru ko.
Da koo wax, daa wax loolu.
Non, wax na ko, waaw, wax na ko démb.
Wax na ko, waaw.
Day dem live, day dem Europe toog foofu live leen, loolu jaru ko. Loolu franchement parler, na bàyyi loolu noonu mu sedd. Léegi justice boobu muy laaj, justice jox na ko recours yëpp. Awa moom sax wax na ko moom deux avant bii live, moom toog na mu ne maa ngi gërëm sama justice su réew, maa ngi gërëm samay avocat, déglu nañ ma, déglu bi tax juge bi daf ma déglu ma wax ba doyal. Moom wax na ko. Donc juge bi ñëw na jox la verdict boo xam ne c'est pas favorable à toi. Léegi moom da nga koy nangul loolu. Man dama lay ñaan en tant que frère, bul dagg fi naan da nga leen di taalal live di dugal sa bopp ci ay diffamation wala ay accusation yu kenn xamul. Bàyyi loolu mu sedd, nga bàyyi nag Yàlla. Caraxu ziar naa la, Maeva, yéen ñëpp ziaraat naa la, maa ngi wàcc.
Merci.
Ayca, merci.
Call mi ñëwal, call mi ñëwal.
Ok, Awoush, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, macha Allah, di leen nuyu yéen ñëpp. Vraiment, Awoush, sa teint, sa ongle, say cils, lépp, tout te va ba rafet na trop, macha Allah. Bon, bi ma nuyoo ba pare, damay ñëw si, balaa may commencer, damay ñëw si Maeva. Maeva, yow da nga nekk nit koo xamante ne nga baal ma, mais amoo benn classe. Parce que yow ñàkk de classe weesu damaa direct nag, parce que je nag damaa direct, nga baal ma, Awoush. Mais ñàkk classe weesu. Déglu, xaaral rek, su ma paree nga dimbale ma rek. Waaw, dimbale ma, dama le non, xaaral.
Dama sekkul Ma ni la dama sekkul ak yow loolu.
Waa, xam naa dëgg la. Waa, xam naa xoolal Mais ñàkk déedéet, xaaral.
Ma ni la Dama sekkul ak yow loolu.
Waaw, may ma tuuti rek, ma expliquer.
Non, dama sekkul ak yow loolu, d'accord? Sekkuma ak yow loolu. Nga may wax ay classe, yow yaa am classe yow.
Bul def attaque personnelle.
Sekkuma ak yow loolu, waxal sa wax, débat baa ngi Waxal sa wax nga génnee ma ci
Maa ngi jégalu. Waaw, baax na, kon maa ngi jégalu. Waaw, maa ngi jégalu. Waaw, baax na, waaw, jégal ma kon.
Bul wax bul manque de respect kenn.
Waaw, ok, maa ngi jégalu. Waaw, ok. Waaw, ok, merci beaucoup. Kon maa ngi jégalu Awoush, maa ngi jégalu Maeva, mais xëy na peut-être, waaw, ok, moo waaw, maa ngi jégalu bu baax, mais ngeen baal ma, damaa direct moo tax. Xam nga nit boo direct sa wax du neex, comprendre nga? May mais maa ngi jégalu su fekkee wax ji neexu la, maa ngi jégalu Awoush, maa ngi jégalu. Bon, Maeva, man d'accord.
Ngir Yàlla bul tudd sama tur, xaw ma ku ko wàccee, man wàcceewu ma ko. Waxal sa wax nga génnee ma ci, d'accord? Ay man dama direct ak yooyu sama yoon nekku ci. Lii kaala lu ma neex laa ciy wax, d'accord?
Waaw.
Yabaa Di ñëw fii nii di wax ay Maeva lii la, Maeva dangaa ñàkk classe.
live bi de.
Yow am nga classe, yow am nga classe, li ngay ñàkk fayda. Kii dafa yabaate yéen.
Baal ko, baal ko.
Non, kii dafa yabaate. Yow kaa am yow kaa am nga ñëw war a wax ngay ne Maeva man dama direct.
Kii yabaate na waay.
Boo directoon doo fi yéeg, li ngay ñàkk jom.
Non, Lenn mooy problème bi, gars yi. Fii ku nekk ak sa point de vue. Maye bu ko neexee faral Awa Balde, bu ko neexee ne génnaat na ci, bu ko neexee faral ak
Naa ci borom taxaw ne, borom taxaw nee na bàyyi na ko avocat yi, lu sama yoon. Borom taxaw moo ne bàyyi na ko avocat yi, man maa ci ñëw di ci waxaat de ay yow Maeva da nga ñàkk classe.
Loolu la.
Yow yaa am classe, yow yaa am classe, yow li ngay ñàkk jom di jaay, di ñëw fi di jaay importance, di ne waaw na
Maay baay kii mënoon na ko dóor maj waaye.
Non, di ñëw fii di jaay classe, di ne waaw man dama direct. Yow dama direct, yow li ngay ñàkk jom. Boo fi ñëwatee boo tuddee sama
Ok, Paul mi defal demande, mais bàyyi Maeva.
nga boo fi ñëwee Boo ma tuddaatee di nga xam falaa yam ak yow nag. Waxal sa wax nga génnee ma ci.
Nee na ñu jël ko, nee na ñu jël ko. Maye baal ko.
Waa jeex na Awus.
Waaw, waxal. Waaw.
Laa doon wax, waa ji fi yéegoon sànq bu fi yéegaat, xaw ma booy bi dinaa xaw ma yàq na sa live bi. Bu fi yéegaat de, loolu laa doon doye.
Lum de, ah, bàyyi leen sama njaboot ji.
Warul de, warul.
Yéen lan la?
Yaa xam nga ni sax ko warul, yaa xam nga loolu. Damaa
Bàyyi leen sama njaboot ji ngir Yàlla.
Du ma ko ñaanal, du ma ko ñaanal, damay récupérer photo man. Du ma ko ñaanal fii, du ma ko ñaanal fii. Yéen lu tax ma koy ñaanal fii? Dinaa ko wax ku am classe ak ku amul classe, du ma ko ñaanal, dinaa récupérer photo, du ma ko ñaanal de, yabaate.
Baal ko Maeva.
Jom ñëw.
Yow Awus Am na ñoo xam ne ay wax dof la ñuy wax bu la yéegal si live.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, di ziar Awas.
Ñoo lay delloo ziar bu baax.
J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Waaye man nag bokkuma ak yow tey point de vue.
Yàlla bu wér.
Li may wóor ak yow nag bariwul, waaye tey moom xam naa da ngay jaar ne ma jaar ne rek. Donc léegi Awas, sa nit kii ngay défendre moom, terrain bu mu jaay, terrain bi moom mu nekkul ci turam, moomul terrain bi, moom dañ ko doon jaayloo rek. Moom lan lu ko jarat muy rey ci boppam ci mbir mi?
Doo amati presse moom fenn yaa.
Ah.
Non.
Moom dañ koo jaayloo, moom dañ ko ne jaayal ma, mu jaay. Léegi moom, léegi man jox naa la yow Awa Kiti sama benn Range Rover wala liggéey bu rafet bi ngay def ci hôtel yi, am naa sama benn hôtel, ne la jaayal ma hôtel bi, nga jaay hôtel bi. Léegi moom Léegi ci jaay hôtel bi nga ma jaayal sama hôtel, léegi yow moom lan moo lay rey ci hôtel bi yow ba ngay dem ci yoon?
Sa micro bi.
Te man maa ngi fi, man maa moom sama hôtel, man jaayloo la yow. Léegi ana problème bi? Ana borom kër gi ci moom? Ana ki moomoon terrain bi?
Est-ce que nekkul France mooy ex jëkkër ji?
Ah mais France ak Sénégal, c'est 5000 kilomètres, c'est vite fait.
Mi defal demande.
C'est 5000 kilomètres, vite fait. Donc damaa jàpp ne daal sa jigéen ji moom dafa bëgg, dafa am leneen lu mu bëggoon daal lu bokkul ak li ñuy expliquer nii, parce que tey mënoo ne da ngay xeex benn affaire to amoo benn këyit, nga taxaw ci kanamu juge, nga ne juge bi amoo këyit, amoo preuve, amoo kenn koo xamante ne fekke na bi ngay wax ak kii, mais yéen ñaar waxu parole ngeen amoon. Donc dama jàpp ne nag bu fekkee waxu parole la woon, moom li gënoon mooy mu bañ a dem justice. Waxu parole boobu mu jéem ko lijjanti ci suuf moo gënoon, parce que nii dafay perte dix, perte lestek. Te dama jàpp ne ñu mu saqool mbir yi, bu fekkoonte ne dafa wax ak ñoom wax boo xam ne wax bu nekkoon waxu suuf la, dama jàpp ne bu demoon ci vers waxtaan ak ñoom na mu doon def, bu leen soxlaa dem seeni bureau di waxtaan, di waxtaan, wut ay ñoo xam ne peut-être dinañ ko dimbale ci waxtaan bi. Pour man loolu moo gënoon fuuf lii mu def nii. La dernière fois bu mu jógee tribunal, xam nga tribunal boo fa taxawee yenn saa yi da ngay wax bu nga jàpp ne yow tey di nga am ndam. Moom Awa mii, ba mu jógee tribunal la semaine dernière, c'est pas cette semaine, def na peut-être def na ay 2 semaines, yàggul li may wax, moom dafa doon gërëm justice su réew mi, dinaan am naa ndam, am naa ndam, parce que boobu peut-être am na confiance, peut-être parce que bu mu taxawee kanawul devant la barre, lu mu wax jàppoon na ne moom mooy am ndam. Awa ci boppam keroog ba muy live dafa ne am na ndam, am na ndam. Nguuru Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, mosu cee am ndam. Nguuru Joomaay ñëw, ñu atel ko mbiram, mu jàpp dina am ndam. Kon bu demee justice nag, mbir mi tourné wu ci beneen sens. Li ma jàpp mooy moom mu takkaat sëram, gëm Yàlla, xam ne loolu passé na, mu jéem a lijjantewaat leneen. Waaye nag di topp ay gor tamit, di yàq seen der, di leen wax lu ne, pour man loolu yëpp amul njëriñ. Donc li gën a baax mooy li mu def tey, lu mu wax nee na bàyyi na lépp, parce que bu bàyyiwul woon yëpp, moom ci boppam mbir mi mën na dem ba tourné wu ci moom, justice topp ko ci, parce que toog di waxal ay gor loo xamante ne loolu du dëgg tamit, loolu ci réew moo xam dafa jaar yoon, mën nañ la ne duñ la topp, mais am na fu muy yëgg, nañ la yóbbu police, buñ la yóbboo gendarmerie di nga fa wax lu leer. Te yooyu yëpp motu ko. Moom jaayloo nañ ko, moomul, moomaalewul kër gi, nekkul ci turu Awa Balde, kër gi ci turu ex jëkkëram wala jëkkëram la nekkoon. Coow li moom jarul woon muy bari. Jaay nga, lekk nga ci, dem nga bu ñu jox la 10 millions yoo xam ne mosoo ko wax Sénégal yi, ñu jox la ko, loolu yëpp ñu may la ko, nga ko doon noppee ba mbir mi tollu fii. Nga bëgg a yuuxu.
Non, sëñ bi, yow Da nga comprendre Awa Balde.
Soxna si, baal ma rek, soxna si, baal ma rek. Man li ngeen wax dëgg
Awa Balde awu Awa Balde jikkoy non xaaral, parce que yow li ngay wax li ngay wax nekkul normal.
may ma tuuti rek waaye dimbale ma rek, bul ma dagg rek, dimbale ma rek. Waaye dimbale ma rek, bul ma dagg.
Awa Balde jikkoy tubaab la yor.
Waa bul ma dagg, dimbale ma rek.
Comprendre loo, da ngay bàyyi ñu expliquer la, sëñ bi, nga comprendre.
Dimbale.
Comprendre li ngay wax.
Non, jarul mu may expliquer parce que li xew yu ñëpp xam nañ ko. Ci réew mi lañ nekk di fi dund, di dégg.
Awa Balde mi ngi def demande, déglu leen ko.
Di dégg.
Xëy na moom dinañu expliquer.
Waaw, yaa ngi dégg. Léegi moom ci boppam, terrain bi mu jaay Aziz Ale Ndiaye, doomu baay Ale bi. Aziz bi mu taxawee dafa ne kër gi nekkul ci turu Awa Balde, nekkul ci ku sant Balde.
Retiré na demande.
Kër gi mu jaay Aziz Aziz lu mu wax mooy kër gi
Awus Kiti, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Sista, noo def?
Yaa ngi ci jàmm?
Awa dañ ko
Sant Yàlla bu wér.
Waa léegi man.